Aduna jaarul wóolu, aduna jaarul topp, bànneexam daa gàtt, bàmmeelay këru dëgg. Aduna jaarul wóolu.
Jaajëfal Xaaji Mbàkke, jaajëfal sunu caméraman Cheikhouna, jaajëfal sunu technicien Alassane Wade, jéggulu ñëpp. Lu am solo la. Bi nga ko xàccee nag def ko ñaari pàcc, loolu mooy déggin wi, mooy éduquer ak former.
Ak formé.
Dafa am ko xam ne kii léeg-léeg da ngay dégg ñu ne kii dafa xamadi,
Waaw.
Mu dis lool. Léeg-léeg ñu ne kii dafa réew, léeg-léeg ñu ne kii dafa tixit.
Allahu akbar.
Xam nga mag ca ndox mag mi dafa réew, ñu indi baatu tixit. Gone kenn ndox dafa réew, ñu indi baatu xamadi, dafa xamagul. Ñu ne diw dafa xamadi, maanaam dafa xamagul.
Fa xamagul.
Bu nekkee ci diggante bi nag, nekkul ci, bokkul ci paa yi, bokkul ci xale yu ndaw ndawaan yi. Léegi nag ñu indi nag baatu dafa réew.
Dafa réew.
Waaw. Ku ci nekk day am fooy toll, ñu jox la benn étiquette: kii dafa xamadi, kii dafa réew, kii dafa tixit. Léegi nag pour ñu éduquer nit def ko citoyen, dafa am lu ci sallallahu alayhi wa sallam indi lu am solo. Li am solo li mooy bu nit juddoo fu ñuy jaar ak moom ba mu nite. Bu nit juddoo fu ñuy jaar ak moom ba mu nite. Su ñu demee ci tànnal ko ay waajur, sëñ Mbàkke, bu juddoo ñu bëgg mu nekk citoyen, dafa am lu ci sunna si Yonent bi jàngale, mooy nodd leen ci noppam ndeyjoor bi, liqaam ci noppam càmmoñ bi. Gis nga suñ sàmmee nodd googu, liqaam bi, leneen du ñëw di ko informer information bu bokkut ak information bi mu amoon ba muy bébé. Waaw, ndax décodé nañ ko, jox ko benn mot de passe. Léegi nag kenn dootu mën a accès ci machine boobu te amuloo mot de passe bi. Mot de passe bi nag saa bu ko déggee moom appareil am ubbeeku. Lu mu nekk nekk ba bébé, bu déggee allahu akbar, yëgal ne moom mot de passe baa ngoog.
Day daal di dugal rek moom. Ñu validé.
Ñu va très bien. Léegi donc loolu la ci yonent bi jàngale woon alayhi salaatu salaam bu yàgg pour mu nekk citoyen. Mun ci jógee mu ne dindi leen kawar gi mu indaale. Ñu dindi kawar gi ba mu set. Ñu ne ko waaw kay. Mu ne waxtaan leen ak moom ci kawaram gi nag, wax leen ko ci message, mooy na ngeen jël kawar gi ngeen dem ci Mudu Mbakki Jum, ngeen ne ko suqub kawar gii nu mu toll ci ay gramme. Mu nekk ci nekk ci ne ah mat na nangam. Nga ne ko ku doon jënd loolu ci or ñaata lay génne? Mu ne nangam lay génne. Nga ne ko kon baax na, daal dem génne lu toll noonu. Li ngay wax bébé bu mu ñu bëgg a niteel bu ko def citoyen, mooy gis nga sa kawar gii mook or yem. Or nag du moroomam CFA, na nga ko xam tey. Yow li ñuy sànni ci yow la ñuy màndi xel li gën ci àdduna. Message boobu mooy soo màggee doo këpp kees, ndax xaalis bii yaa ko gën, yaa ko mag. La sëñ Babacar Sy ne woon ganaar guy jar 1000.
Lay waay, fa baydatuhu tubaau axi bi alfin fama lil farqi fi bayin kalaamu.
Ndeysaan. Ñoo bi moom neex na.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Mbàkke kii mu léeg-léeg mu génn neex na.
Waaw, day mel ne bu ko waajalul day neex. Bu jékki-jékkee dóor ko nii, xaw ma sax baat bee neex, xaw ma li mu doon wax fi mu ko dugal a neex. Waaw, mais am na lu ci neex daal.
Mari moom
Génnoo gaam de.
Dégg
Waaw.
lépp soo ko desee ci ngénte li ci yonent bi jàngale mooy def nit ki nit, def ko citoyen, dugal ko ci mbooloo mi.
Ndeysaan.
Lépp rek lu lay tekki ba ci tur bi ñu koy tànnal.
Ndeysaan.
Ne ko dangaa ñëw ci mbooloo mi, danga war a indi aw tur wuñ lay wooxee xàmmee la ko. Bu dee ci suñ réew mi ñu teg ca santu baay ja
Te
Mor Xuja Ndaw. Waaw, léegi xool nga suñ ko sàmmalee tur wi day yëg ne moom ci mbooloo mi la bokk. Buñ changé tur wi day génn mbooloo mi. Waaw, bi gaa yi football barki démb sol seen mayo yu weex yooyu yu bees yi, bu Sadio ñëwoon sol mayoom ba mu doon gañee keroog nu mu tudd ba verte ba,
est-ce que
Waaw, du nuroog ñoom.
du niroog ñoom, te it ba moytuwul arbitre du ko ko nangul.
mukk mukk bala moo dugg ci terrain bi gars yi lijjanti ko.
Moo tax sunu borom di jox lu am solo foofu, wala tanabasu bil alqaab, bu leen yàq tur yi, ndax bu ngeen yàqee tur yi yàq assemblée bi.
Te ndeysaan
Lu doy waar la. Moo tax tabarkalla li Sëñ Mbàkke naan ci alxuraan, waaye xoolal loolu rek, mooy kii dañ ko bëgg a def mu nekk un citoyen, dañ ko bëgg a niteel, dañoo bëgg mu xam am réewam, bëgg am réewam, bëgg ñooñu réewam, ñu am yoon bu yonent bi nañ ko ci teg, ñuy dem ak moom ba agsi ci tànnal ko aw tur, sàmmal ko tur wa.
lii. Macha allah,
Bu tollee ci dal nag ñu tànnal ko lim war a jàng, waaye nag tànnal ko ab yarkat, parce que kii koy yar nii su boobaa mooy ki ko nar a defal formation bu jokkaloog éducation bi, nga xam ne bu ñëwee ci pénc mi, citoyen bi muy doon mooy laa darara, du fas yéene lor kenn ci pénc mi. Door nag wala diraar, na fexe mi pénc mi tam nañ fexe ba moom tam bu ñu ko lor nag.
macha allah,
Waaw, ala kulli xaal loolu lee mooy éducation bi, lii mooy formation bi. Éducation bi parents yi ñoo koy def te góorgóorlu ci, formation bi nag penc mi ñoo koy def ak ñañ koy def loo. Jërëjëf ci laaj bu am solo bi.
macha allah. Sëñ Mbacke, yaakaar naa ne bi may laaj bi yaa ngi ci ndékki li indaale woon sax wala indiwaale woon sama wàll. Mën a wax ne léegi éducation la ko doon laaj ak formation ak kan mooy citoyen ni situation bi demee. Mais bala ngay jël oustaz, wax en attendant ba nga réfléchir ci oustaz, ñun quantité bi nga xamante ne moom nga gis ci penc bi ak fugg bi nga xamante ne moom nga gis ci penc bi ak sunu homme de kii yee politiciens yi nga xamante ne ñoo yore réew mi, ñaar yi jaamaar la, boo leen doon qualifié ci éducation ak formation, loo leen dolli?
Mooy fi ñuy jëm nii warta nekk fi ñu war a jëm. Ñii dañoo yor lu ñëpp bokk, ñii jëm si ci bëgg yor lu ñëpp bokk. Ñi yor lu ñëpp bokk mooy ko yor ñaari nen te ñëpp bokk. Buñ la filee bu daanoo ñun ñëpp bokk perte. Waaw, donc su boobaa ku ci nekk la ko penc mi sant mooy mu xam moom lii mun yor nii lu mu doon. Xam nga fi ne ci wàllu politique ñun suñu penc mi calcul yi dafa ëpp programme yi.
Ak calcul yi.
Calcul yi, kii ñëw mi ngi calculer, ki toog mi ngi calculer, lépp ñu teg ko ci koy calcul. Calcul yooyu mën naa jur ay galgal. Kee mën naa calculer moom tam luy làqar ci galgal bi ak nu mu koy làqar ci. Donc loolu su dalee ñii mbaa mu dal ñii, li ñu tuddee assemblée bi te mooy penc mi ñu bokk ñun ñëpp, su boobaa lii mën naa jul ñor-ñor, lee tam mën naa jul ñor-ñor.
Macha allah, suñu bàyyi.
Macha Allah, am na solo oustaz, jërëjëf. Xam naa fi nga daaneele noonu oustaz, bi ngay misaal ci ñaari nen yi ak ni nga ko taawoo, day mel ni réew mi kon ku ko yor di ko gouverner téeñu nga bañ yen la ko. Maanaam nag ku yenoo am réew kon doo danqamtalu, da nga koy téye bu dëgër. C'est-à-dire mooy lépp loo xamante ne fitna la wala lépp loo xam ne aw ay la, bunt yi koy ubbi day mel ne bu ubbeekoo kooku moo ci gën a am responsabilité.
Jërëjëf. Ñun ñu bari ci ñun dem nañu Uhud, xare ba fa xewoon la yonent ba doxale woon, nee na bëgg na ko ci kilifa yépp.
Bëgg na ko ci kilifa yépp.
Yonent bi lam doxaloon keroog, sunu borom nee na bëgg naa ko ci kilifa yépp. Ba jël see ci mbir mi mooy yilif nit ñi, ne leen def leen lii, ñu def lu wuuteeg la ngay def lu.
Loo war a def? Ndax da nga leen di yóbbu, ndax da nga leen di gëdd, ndax leen teg ay sanction, ndax da nga déedéet.
Waaw. Dëgg la.
Mu ñëw raay leen ne njuumte la, nangul leen ne dañoo juum, ñii yéene leen man, te man la yàlla yónni.
Parce que te man la yàlla yónni.
Waaw, man ñii la yàlla yónni. Li ngeen def nag da ngeen a juum, ñii ñoo leen man.
Loolu mooy responsabilité wu njiit.
Waaw, sunu borom nag daal di indi laay ju yéeme ci wàllu jikko. Fa bima rahmatin min allahi linta lahum,
Ci
linta lahum. Lu yoon googu nga xam ne moom la wane, maanaam nooy googu, pourtant taxul saaba yàpp ko, keroog lañ ko gën a bëgg. Fa bima rahmatin min allahi linta lahum. Loolu mooy li leen fi dajale. Mu indil ko nag li naroon na nekk ay walaw kunta lawa ngoo walaw
walaw.
Waaw, mooy law
walaw kunta faddan xalisal qalb lam faddu min xawlik. Boo soxoroon wéet,
Cey
ñu ko suñ mbàkke firé biig, boo soxoroon wéet.
wallaay.
Walaw kunta faddan xalisal qalb lam faddu min
Fasan xalisal xalb
min xawlik.
xawlik. Léegi nag ne ko fa'fu anhum wa shawir anhum wa shawirhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta.
wastaxfir lahum wa shaawirhum fil amri wa tawakkal ala Allah.
Waaw, ne ko nag yaa yor jëf yi, mais nag del waxtaan ak ñoom, ubbeekul bañ ñeme la ngay waxtaan ak ñoom.
Macha Allah.
Benn ñaaral ba na nga leen yéene sutura, wastaghfir lahum, na nga leen yéene sutura. Boo leen yéene sutura rek ñu yéene la ko. Aj Ibrahima Sakho nee na Baye Omar Gueye mën naa jiite Sud FM 21 at. Ñi ko fi mag ëpp ñim fi mag, am déet? Waaye ni muy doxale tax ñëpp mën nañ ko jox cër. Waaye su waxtaanoon ak njaboot nga ne ko gars yi dañ laa yeb, mu ne bu subaa ma defante ko, balaa yeew yàlla roof gaa yi loo xam ne bu xëyee day fekk ñu takk morso xonq.
Waaw, fit woon
Sëkk.
Dëgg la, dëgg la. Léeg-léeg da koo bëgg na paaji mu jéngu.
Laay la lu jara bàyyi xel la laay ji Oustaz Alioune.
Waaw, gaa yi sax loolu la ñuy wax.
Fa bima rahmatin min allahi linta lahum.
Non sax ma ci côté boobu, sëñ Mbacke, est-ce que li gars yi juddu après indépendance moo tax est-ce que maturité bi war am dëgg? Ndax booy xool Abdou Diouf wala nga xool Maître Abdoulaye Wade, nga xamante ne ci esprit jéggale, dépassement, te xam nga booy xool Abdoulaye Wade bi nga xamante ne moom la ñu gën a départ doon ci wàllu politique, bu boo xool ci wàllu jéggale, ci wàllu bàyyi mu jàll yu bare bare bare, maturité boobu, est-ce que ñooñu li ñu ñëw après avant indépendance, ñii fi nekk xët-xët yi ñu nekk nii, est-ce que après indépendance bi lu fan la problème bi nekk foofu?
Waaw, xam naa judd après indépendance moom du ayib, du gàkk-gàkk bi tamit comme kay léegi dafa fekk ne dafa am lu fi daan am lu ñu tuddee école du parti.
Ndax yàlla.
Dafa naan lu tuddoon.
Waaw,
Dëgg la.
Dañ ci daan nekk ak nit. Ñoom Abdoulaye Wilane Niang, Abdoulaye Wilane mi xam nañ ci dara.
waaw, mel Kaffrine.
Kaffrine. Sëñ Mbàkke, adduna si yëpp politique ci gën a jafe.
Ah bon, kon yombut.
Adduna si yëpp politique ci gën a jafe.
Du affaire am mbooloo rek wala bari fan.
Déedéet. Laaj ko alayhi salaatu wasalaam. Ker ba mu ne jeef Madina sa salim,
Sallallahu alayhi wa sallam.
fekk fa al yahud, fekk fa al nasaara, fekk fa al majuus, fekk fa mushrikuuna.
Ndeysaan, ak ñi mu àndal ñëw.
Ñim àndal ñëw nekk as lim su tuuti. Mbooloo yi buñ dajaloo ëpp ko foofu.
Dëgg la, dëgg la de.
Waaw, ëpp ko foofu. Maa ngi la dégg tey ci alfatiha, anamta alayhim, bu almaxdubu alayhim ak addaluna booloo ëpp leen.
Dëgg la, dëgg la. Loolu lay nuru sax.
Waaw, léegi waaye léegi bi mu ñëwee ci suñ Oustaz Alioune, li tax politique jafe mooy dafa ñëw woote, gaañu wuy si ko, mu ne nu ngeen bëgg ñu doxale ko penc mi.
Waaw.
Moom néewul nañ ko doxale nii parce que maa yor dool, déedéet, daf ne nu ngeen bëgg ñu doxale ko penc mi.
Nu ngeen bëgg ñu doxale ko penc mi, ya Allah.
Gaa yi ne ko ah, xanaa joxonte loxo Ku ñu tooñ ñun ñëpp nu ànd fayu. Bu la nit tooñee te nekkul ci dëkk bi, ñun ñëpp nu ànd Fayu.
fayu.
Yow tam bu nu nit tooñee nga summeeku ñëw, nu ànd fayu. Te mu ne Aliou bindal.
Nangu na.
Nangu naa. Seen alal ngeen moom ko, sun alal nu moom ko. Mu ne Aliou bindal. Ba agsi ci su amee ku jóge ci yéen ñëw ci nun, ngeen bàyyee nu ko. Bu amee ku jóge ci nun ñëw ci yéen, nu ñëw nangu si ko. Mu ne Aliou bindal. Aliou ne lu dund ko bind.
Waaw, parce que nag boobu moom day mel ne siñu faible la daal, ñun xanaa ñun amuñu lu ñu bañ.
Très bien Mbacke, mais loolu nag mooy li jafe ci politique.
Waaw, vraiment. Waaw, ba pare moom mu nangu ko.
Waaw, moom xam na yi ñuy tëral nii résultat bi lu mu koy jox. Bu yàkkamtee day yàqu. Pëj boobu ko amul niveau doo ko nangu.
Dëgg la, dëgg la.
Moo pëj ba woon ca asulhul Hudaybiya ñoo niroo.
Mooy booba.
Très bien, mooy dafa am boo xam ne bii ku amul niveau doo ko nangu.
Doo ko nangu, dëgg la, dëgg la.
Léegi mu nangu ko ci ëllëg si rek Abu Jandal am problème.
Laay ndeysaan.
Waaw. Gaa yi di ko diir mu naan da yéen jullit da ngeen may seetaan. Ngeen yéen kañ ngeen ragale nii rek ndeysaan. Gaa yi diir rek yóbbu. Parce que daa jóge ci ñoom dem fee te dañu woon ko jóge fi ñoom ne ko jël si.
En tout cas am na solo, mais est-ce que kawewul oustaz, maanaam fi niveau waxtaan wi nekk nii? Xam nga ci politique la, waaye li ngay wax ni métaphore bi muy def mooy mën nañ ko cee dugal. Buñ jëlee li ñuy dund dugal ko ci biir. Waaye léeg-léeg mu sori ñu ba buñ koy yóolu boo moytuwul mu nekk waaraate ci ñun. Ndax penc meeg ni muy dundeek ni mu mooñoo ci wàllu te politique ak penc ma nga doon tudd. Damaa xamul ba xam noo ñu koy gën a jokkale ba mu gën a jege.
Waaw, ci loolu laa ñëw.
Waaw.
Mooy dama doon wane ne politique dafa jafe.
Waaw.
Politique Lii jafe moo ci gën a jafe.
dafa jafe.
Léeg-léeg gis ku koy def te amul certificat.
Li nga gis ni ci penc mi day nuru ne ñoom dañ koo mënul. Dafa des.
Parce que léegi école de parti ya leen ko doon jàngal ñoo fi nekkatul.
Xam nga ci côté boobu
Bu fi nekkoon fi ne wàcceel leen niveau bi, indi leen ko ci fi ñu toll ñoom. Daañu xam ne kuy politique du yàkkamti. Kuy politique day séentu meññitum ginnaaw suba. Kuy politique day am suturaak ñi mu koy séqal. Kuy politique day bëgg ki nga xam ne moom nga nekkal. Kuy politique ñi ngay àndal li ngay def day leer naññ ci ñoom ngeen dem. Loolu nag moo jafe.
C'est important li nga wax nii, mooy li nga wax ci wàllu école politique bi ni ñu daan formé. Ndax roy dàq dafay yées ci lu bare bare bare.
Ndeysaan.
Mais booy xool ni nga décortiquer diggante accord de paix bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def ak yéefar yi.
Ndeysaan.
Xam nga dem foofu indi nga fa problème mu ngëm yàlla. Ndax liimaan, ndax boo xoolee 10 point yi indi yëpp daanaka benn du ci faveur jullit yi.
Daanaka.
Mais teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne d'accord. Gëm na ni kon ki yore kàddu gi muy sunu borom subhaanahu wa taala dina àtte ci kaw même bu ñu la doon nappaaje itam. Jàppal ne rek bëggal jàmm, wutal jàmm, te kàddu gu mujj sunu borom moo ko yor.
Doo jéem a bañ bañ lu tuuti, da ngay bàyyi rek ñu kii la. Luñ la xañ ci ay àq rek nga buñ nee liste bi du bokk nga ne waaw baax na, buñ nee yéen du ngeen dem nga ne waaw baax na, wala nag li nga war a bañ it da ngay taxaw bañ ko nag.
Ah kay, da ngay bañ, mais façon bi ngay bañ léeg-léeg da ngay fexe ba bum la jural ñu lay bañ.
Waaw, looloo mat naa xam.
Waaw, da ngay bañ nag, waaye ba ngay fexe ba li ngay bañ bum la jural ñu lay bañ. Mbokk bi leen toxal seen déglu 46 jot.
Aduna jaarul wóolu, aduna jaarul topp, bànneexam daa gàtt, bàmmeelay këru dëgg. Aduna jaarul wóolu.